Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Waaw, mbégte rek, ah, mbégte ak contentement, ah, parce que tey invitation bi nga xam ne ministre, suñu ministre bi def na ko, ministre du sport daf ñu ko, da ko invité le monde de la lutte pour lan rek ñu waxtaan, def ay échange, ku ci nekk woo nag le monde de la lutte. Ah, am na ñu fi teewul nag, mais bon, ñëpp mënuñu foon teew parce que salle bi yaatuwul yaatu boobu. Mais li am importance rek mooy tey ñun monde de la lutte ñoo fi nekkoon. Suñu ministre tutelle woon ñu pour ñu waxtaan, xool làmb ji, déroulement yeeg li xew ci làmb, parce que làmb nag, quoi qu'on dise, mooy yàgg na, yàgg na lool mu am lu doxul lu bare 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 bare. Mu woon ñu, ñu xamoon nañu moom lu mu yàgg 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 lii dina ko def, parce que tamit loolu nag ñu ngi ko ci félicité, ah. Waaw, ñu ngi ko ci félicité parce que bëri na fi ay réformes yoo xam ne tey ministre yi fi jaar def nañ ko te woowuñu le monde de la lutte, ah. Dañ toog rek, xam nga. Moo tax nag suñu ministre bi, wax dëgg Yàlla, bu ñaawul bi, xam nga, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy remercier ci loolu, parce que tam bëri na ay réformes yu bëri yoo xam ne ministre yi fi jaar def nañ ko te woowuñu def concertation. Kon loolu nag, bon, day wane rek ñoom seen intention ci li nga xam ne moom la réew mi jiital leen. Ah, ñu ngi ciy béy seen waar. Ah, commencé nañ ko ci football bi, commencé nañ ko ci yeneen discipline yi. Bu ñu ñëwee ci làmb nag, wax dëgg Yàlla, dañuy am mbégte lool.
D'accord nga ci système bi, trois profils ngeen war a tànn pour que ñu cité si ñooñu président.
Parce que loolu, comme que provisoirement la, loolu nañ ci mën a d'accord. Parce que un an, un an, c'est pas beaucoup. Parce que tamit coow li muy bëri yëpp, wax nañ ko li nga xam ne moom la ñu xalaat ci làmb ji. Parce que tamit làmb, coow li lu muy bëri yëpp, bu ñu tegul ay mécanisme dem vers une fédération rek, mooy dañuy indi suñu bopp problème. Parce que làmb, ñi ko séq dafa bëri ay conflit d'intérêt. Conflit d'intérêt yi moo ñuy sëngeem, ah. Parce que tey mënoo, làmb c'est toute une corporation, mënoo bokk fii, bokk fii, bokk fii, bokk fii, nekk. Tey dama lay jox exemple rek. Nan nga mënee nekk, benn exemple rek laay wax ci conflit d'intérêt yi. Tey nan nga mënee ménager, nan nga mënee nekk ménager, nekk membre du CNG, ba pare nekk di liggéey ak promoteur? Un ménager moom moo war a xool intérêt mbër bi, maanaam lépp loo xam ne intérêt mbër bi. Boo nekkee ménager rek, mooy yow agent wu mbër bi nga. Nan nga mënee bokk CNG? Boo jógee foofu, nan nga mënee liggéey ak promoteur? Kon ça veut dire que conflit d'intérêt yi am ci biir làmb moo gangréné suñu làmb ji. Te làmb, en toute sincérité, lu bu ñu tegoon mbir yëpp ci yoon rek, mën naa la waatal ci Yàlla, kenn du ñu woo, kenn du ñu woo di wax ak ñun. Ministre bi sax du ñu woo.
Léegi yow da ngeen proposé pour ñu dem ci fédération.
Non, mais loolu ñi ko proposition boobu, ñi ko def bari na. Commençant par man, commençant par Moustapha Gueye ak ñeneen ak ñeneen, parce que loolu mooy solution bi. Parce que keneen structure, madame le ministre, Yàlla def na nag, wax dëgg Yàlla, am na dégg-dégg, dégg na bu baax fu ñuy waxee. Xam na ni làmb amul benn sport bu ko ëpp problème. Mën nañ nag toog fii nag def seen ay schéma, def ay seen tactique, seen, xam nga, di tëgg wëndeel gaa, parce que Sénégalais yi dafa ñu dem toog seen ay affaire, ñëw woo Adama Ndiaye, Paate Duudu, teg seen ay affaire, ñëw di dëgg guitare, di xalam ak yooyu, ay c'est des foutaises. Nit ñi dofuñu. Ministre bi nandite la, ay collaborateurs ay nante lañ. Xam na ni làmb dafa am ay problème, xam na ni les lutteurs souffrent, xam na ni tout surtout catégorie gu ndaw gi. Xamal nañ ni ko ne ko tey làmb dafa war a dépasser fi mu nekk. Madame le ministre, xamal nañ ko ne ko reconversion des lutteurs dafa war a am, parce que dafa am état bu bees bu fi nekk, war a yokk Sénégalais yi. Mbër dafa ànd ak métier, mbër dafa ànd ak liggéey. Tool yaa ngi fi, ñu ngi jëm ci ay Jeux olympiques ak yeneen ak yeneen. Mbër yi dañu war a am yeneen activité bu dul làmb rek. Mbër dafa war a di bay, mbër dafa war a def yeneen sport, mbër dafa war a am yeneen activité.
Mbër, état da ko war a accompagner pour nag, pour surtout génération bi nga xam ne mooy suñu rakk yi, suñu rakk yi nga xam ne tey ci làmb ji lañ concentré wu. Si toutefois tey ñun làmb bi ñu ciy ñëw nekk ay jeunes, am ay 20 ans, amuñu benn responsabilité, dañu amoon ay métiers, dañu amoon ay métiers. Métiers yooyu mosuñu ko bàyyi, mais bi ñu demee ba nga xam ne làmb ñu ngi ci gis suñu bopp, après dañ ko bàyyi, xam ne làmb fay nañu. Mais am na suñu bëri ñoo xam ne métiers yooyu dañu commencé bàyyi ko te gis ñu làmb, làmb commencé cinquième. Kon làmb dafa ànd ak métier, làmb dafa ànd ak formation, làmb dafa ànd ak état encadré la, parce que nous sommes plus de 8000 et quelques, surtout génération bu ndaw bi. Kon boog wax dëgg Yàlla, am nañ yaakaar ni amoon nañ beneen daje, benn rencontre boo xam ne tey mardi lay doon. Waxtaan nañ ko ak moom. Wax dëgg Yàlla, ñun on n'a pas de problème ak équipe sortant bi fi nekk. Non, amuñu, ñun amuñu, ñun duñ doxee noonu. Ñun làmb avancé ak kuñ ci teg, kuñ ci teg, ñun dérangé wuñu.
Est-ce que am nga une position kii?
Non, suñu position mënuñu am ay, parce que tey dama lay jox benn exemple. Ñun amuñu ay position Pathé moo fi war a nekk wala Doudou wala Ablaye. Non, non, kuñ fi mën a teg, dañu war a conscient ni dañu war a teg ay mécanismes dem vers une fédération. Ki ñu fiy teg un an la, mën na nekk Bira Sène, mën na nekk keneen, mais loolu amuñu ci xaj ak seen. Mais li ñuy gënal, li nga xam ne tey mooy suñu jàmm yaram. Mais làmb, je vous donne exemple sumo. Mais sumo bi, japonais bi moo ko incarné, valoriser ko, yóbbu ko partout dans le monde. Làmb dafa am culture. Làmbaa ngi, culture làmbaa ngi seey, mi ngi deñ. Mbër charme la woon, mbër tëb ñu jékki-jékki ni mbër bi kenn xamul fa la génnee. Charme la woon, dafa bokkoon ci charme. Mbaye Guèye, Pape Diop, ñu ne kan lay génnee, découverte la ñuy génn, dañuy jékki-jékki gis mbër mi ci biir géew gi. Mais charme la woon ci làmb. Léegi mbër mi bu tëbee porte, ñu ne ko 1 million.
Maintenant, est-ce qu'on peut s'attendre à ce que le règlement soit revu?
Non, règlement bi copie collé la. Règlement bi copie moo fi nekkoon. Règlement bi du règlement bu fi bees. Waaw, mais
Séminaire bi ñëwu leen.
Règlement boobu.
Séminaire bi gisuñu leen.
Parce que man, je gère une association dont je suis le président, mais j'ai des collaborateurs. Dama am bureau. Man du ma tëb di ñëw foo xam ne concerté wu ma avec mes collaborateurs, ñu ne ma li fii c'est pas le moment ñuy war a dem, parce que ministre bi, ñun xam nañ ni ministre bi ñu fi ñu nommé, ñun xam nañu tôt ou tard lii mënul ñàkk. Te lii moo ëpp importance. Waxtaan nag, da may bàyyi ma développé parce que.
Règlement bi leen di accompagner toute la saison, lii mënu ko ëpp important même beneen.
Lii moo ëpp importance lépp, parce que ki leen fi teg, mënoo ma laaj ba pare nag, mënoo ma laaj ba pare di fel sama gémmiñ. Maanaam tey lépp lu ñu fi tegoon, lépp lu ñu fi tegoon, li ñu fi tegoon, lépp lu ñu fi tegoon, maanaam tey lépp lu ñu fi mën a teg, lépp lu ñu fi teg ci ay règlement, lépp lu ñu fi teg, ministre bi validé wu ko. Bu ko ministre bi validé wul, amul sens. Mais dégg lu ma la wax te ñun kur maanaam tey, je te donne exemple. Tey ñun, maanaam tey bu ñu def amalgame, bu ñu def amalgame, maa ngi wax, yaa ngi may jaxase. Maanaam tey nous sommes une association, te ñun fépp fu ñuy dem dañ fay xam lan lañ fa war a wax. Tey lii moo ëpp importance loo gis, parce que ministre bi, wax dëgg Yàlla, déglu leen, déglu ko mu wax lan la bëgg. Ñun tamit ñu wax lan lañ xam ni moo baax ci làmb. Ñun ama làmb avancé rek. Làmb, coow li lu muy bëri, kan moo ko avancé? C'est les promoteurs, c'est les bailleurs. Ah, bailleurs yi particulièrement Alburax. Ñu waxante dëgg, làmb boo déggee coow li mu bëri ba ay étranger jóge Europe ñëw fii di gëstu làmb, parce que làmb daaw, làmb dafa cartonné, te loolu gën ñaam. Ah, loolu kan la ñuy remercier? Loolu bu ñu koy remercier, kan la ñuy remercier ci loolu? C'est les bailleurs. Les bailleurs, c'est qui? C'est les promoteurs. Mais làmb, état daf ci war a dugal loxoom. État dafa war a accompagner làmb pour làmb mën a romb territoire national, pour làmb mën a dem fu nekk. Loolu rôle état la. Ñun amuñu xaar ma Yàlla ak kenn. Ñun ñu ngi bay suñu waar ci làmb, mais li ñu bëgg mooy làmb ñu structurer ko, ñu dem vers une fédération. Le temps que ñuy dem, ku fi mu nekk baax na. Un an bariwul. Un an, un an bu nekkee da nga am ay objectifs, Am feuille de route bu baax, cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Ku fi mënti nekk, soo tegee say mécanisme, dinañ xam ne kii mën na doxal. Amul problème, kii fii kenn mënul naxante kenn, kenn mënul nax kenn. Kon boog ñun làmb bu doxee, ñëpp ñoo ci gis seen bopp. Làmb dafa war a ñëpp ci war a gis seen bopp. Est-ce que ñun normal na làmb ñu nekk plus de 8000 et quelques? Est-ce que jaadu na ñu nekk plus de 8000 et quelques lutteurs, ay 10 wala 15, ay 10 wala cinq personnes ñoo ci nekk ay millionnaires? Làmb doxul loolu. Ah, loo xam ne plus de 8000 et quelques personnes ñoo ci nekk di yëngu, jël seen àddina yëpp concentré ko ci. Est-ce que bu ci nekkee loolu war a am ay cinquantaine wala ay 100 yoo xam ne tey, parce que mbër boo gis bu mag bu bëri, boo mbër boo gis industrie la, li nekk ci ginnaawam kenn xamul lu mu toll. Mbër néew na luñ koy lu muy jëlee ci làmb mu yem ci moom. Mbër ginnaawam dafa yaatu. Mbër, je donne un exemple, mbër événement religieux bu amee, barke Cheikhou Tidiane, mbër day dëkk ak ministre ci kër ci koñ moom la ñuy fëgg këram di ko solliciter. Ñu bàyyi yàlla ji jumaa ji.
Ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop too tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.